Aminata, tey moom une du jour dañuy daal di dem xooli journal bi nga xam te moom moo di Le Verdict. Dafa xëy daal di titre rek ni li nga xam te moom moo di jokkalante ci diggante réew bu Sénégal ak réew bu Maroc, di convention bi nga xam te ni wax nañ ci ndajem xelukaayu jëwriñ yi passé ni bëgg nañ ko daal di jëmmal. Maanaam képp koo xamante ni doomu Sénégal nga, ñu teg la loxo ca Maroc, dañ la indiwaat Sénégal fii nii. Bu ko defee daan bi ñu la teg foofu noonu nga tëddee ko Sénégal ci sa njaboot, lépp loo xam te war na ci ñoom i tamit ci ak jàppale ci wàllum yoon, waaye tamit ci yeneen i mbir, sa njaboot mën la ko defal. Naka noonu tamit bépp doomu Maroc boo xamante ni dañ ko teg loxo fii ci Sénégal, ñu mën ko delloo ji Maroc foofee ci wetu njabootam, mu tëdd fa daan yi nga xam te moom lañ ko teg. Bu ko defee tamit ak njabootam jege ko, mën leen a gunge. Donc journal bi nag tey di Le Verdict moom daf ne ndax loolu noonu mën na nekk jéego bu njëkk bi nga xam te nii dañu koy teg ngir daal di indiwaat ki nga xam te moom moo di Macky Sall ci biir réewum Sénégal. Ba sukkandikoo ci li nga xam te moom moo di convention boobu noonu, tontu bi mooy déedéet, ndax convention bi du extradition comme niñ ko waxee ci sunu émission bële passé, wala sunu gan gi nga xam te ñëw na fii barki démb di Boubacar Seye ni mu ci dikkewaate. Dafa nekk benn convention boo xam ne nii nit ñi nga xam te jàpp nañ leen ca réew ma, ñu am jafe-jafe ak réew moomu ñu nekk, am jafe-jafe ak yoonu réew moom ba ñu daan leen fa, ñu teg leen fa loxo, moo xam ñii Sénégalais yi nekk Maroc wala Marocains yi nekk Sénégal, ñooñ la concerné. Mais koo xamante nii da nga am jafe-jafe ak yoon sa réew, nga daw làqatu ji foofu noonu, bu ñu la àttee fii ci Sénégal fekk yaa nga Maroc, yoon bi wala convention bi nii mayewul ñu daal di lay jële ji Maroc indi la Sénégal, parce que jugé nañ la Sénégal fii nii. Li tax nag journal bi xëy titré lu ni mel mooy ñu bëri fi mu toll nii dañuy wax ni ki nga xam te moom moo di président Macky Sall, li ñu koy tudd ci ay jafe-jafe dafa bëri, donc war na mën a ñëw Sénégal fii nii leeral. Te dafa am loo xamante ni aussi dañ ko fi nemmeeku, loo xamante ni dara signé wuñ ko fenn, waxuñu ko fenn, mais loolu mooy réalité bi, mooy règle bi nga xamante ni mooy dox. Mooy ku fi nekk président de la République ba bàyyi koo fi, da ngay am benn immunité boo xamante ni da nga koy am, maanaam benn kiiraay, kenn du la topp ci dara. Dañ topp say ministre, topp say député, topp say directeurs généraux, topp mbooleem ñi nga xamante ni tey yow yaa leen njaboote woon. Mais yow mi nekkoon président de la République, amoon possibilité di surveiller, amoon possibilité di xool li nga xam te noonu la ñuy doxe, kenn du la topp, kenn du la laaj leen, ñoom la ñuy topp. Dafa mel ni li tubaab di wax agneau du sacrifice, maanaam ñooñ ñooy nekk nagu sarax yi. Tey nag loolu bu ñu bëggee tey ñi nga xam te ñoom la ñu war a dénkaat sunu nguur, moo xam ñu war a ñëw dans 2 ans, dans 5 ans, wala ak nu mu mën a toll, ñu xam ni du ñu ay nit ñoo xamante ni xëy na justice du leen toppee dara. Bu ñu fi jógee dinañ def lu leen neex, dinañ wax lu leen neex, dinañ luubal, dinañ rey, dinañ sàcc, te dara du leen ci fekk. Buñ bañee lu nu mel bañ a am, faaw ñu montrer le bon exemple. Gis nga nag lu am cim réew faaw mu am ak tàmbali. Tàmbali gi mooy ki nga xam te mooy le président Macky Sall bi fi nekkoon. Yàlla dogal mu nekk ndaw ba léegi, mënees na ko jàppee tey kenn du ko classé ci at yi nga xam te ni président Abdoulaye Wade am na ko, wala yeneen président yi newoon ci yéenu Afrique yi. War na mën a dellusiwaat ci fii ci biir réew mi. Ginnaaw li nga xam te ni daf fi xew dafa bëri, moo xam ay crime économique la ci ay milliards yoo xam te ni dañuy tudd ni dañu ko luubal, te mu nekkoon fi jamono boo xamante ni ay corps de contrôle yëpp def nañ seeni rapport, moom mu toog en public ne rapport yi génn nañu, waaye am na ci yoo xam ne ni maa ci teg sama conc. Maanaam ñooñu li ñu def ci ay ñaawteef ñu jàpp ne war nañ ko mën a leeral, moom moo teg concam ci rapport yooyu noonu. Kon moom moo cautionné impunité boobu noonu. Donc moom dafa nekk koo xam te kon war na rendre compte ci loolu. Ay nit ñoo xam te dañuy détourner, di jël xaalisu Sénégal di ko dugal fu mu warul a dem. Sénégal di leb xaalis, du ñu wax nit ñi lu toll ni ñu leb ak fan lañ ko dugal, di def détournement d'objectif, jël xaalis fii la war a dugg ñu dugal ko feneen ba pare noppiwaale ko. Loolu noonu c'est des crimes économiques yoo xamante ni président Macky Sall war na ñëw layoo ko askanu Sénégal. Ay crimes de sang diggante 2021 ba 2024, ñaata nit la ñu fi boom? Ay manifestation yoo xamante ni am na fi, ay nit yoo xamante ni constitution moo leen may ni leen su ngeen bëggee ñaxtu, waxu leen sax demander leen autorisation, dem leen ngeen déclarer ni dañoo bëgg a manifester. Loolu lañ leen wax, déclarer leen ni dañoo bëgg a manifester, ñu encadrer leen. Yoonu Sénégal ne leen du fi amee. Non seulement du fi amee, mais bu ngeen génnee di manifester dañ leen di réprimander, taal dóor ay grenade lacrymogène ci seen kaw, ñu yaakaar ni fa la ñu yem. Am ñoo xamante ay balles réelles lañ leen dóor, ñuy faatu. Ay nit ñoo xam ay ndaw yoo xamante seen yoon nekkul ci manifestation, seen yoon nekkul ci politique, ñu jël balle perdue gaañu. Barki démb am na ku gaañuwaat ci manifestation yoo xamante ci la gaañu woon, amoon ay blessure, wuy ji na boromam. Crime yi nga xam te am na foofu noonu, nit ñi nga xam te ñàkk nañ ci seen bakkan, ñi ci amoon ay gaañu gaañu di continuer ak ay séquelles ba léegi. Loolu yëpp xew fi, ñu war a créer benn immunité boo xamante ni dañ koy jagleel le président de la République te teguñu ko fenn. Loolu mooy président Diomaye bi fi nekk tey, lu ko neex na def, dara du ko ci fekk. Bu fi jógee ki koy wutu, lu ko neex na def, dara du ko ci fekk.
Mais yow bu la leeree ni le président de la République bu fi jógee dina rendre compte, yow mi nga xam te moom moo la yilif, di nga xoolaat bu baax li ngay def. Pour montrer le bon exemple nag, faaw ñu xoolaat ni nga xam te noonee la ñuy doxalee ak sunu gouvernants yi, noonee la ñuy doxalee ak sunu autorités yi. Te ñoom ñi fi nekk tey dañu woote rupture, maanaam dagg li nga xam te moom moo fi doon am, indi ay démarches yu yees, lépp loo xam te amoon na fi jaarul yoon ñu jëlee ko fi. Te loolu nag pour mu am, faaw ñu commencé rupture bi nag, comme reddition des comptes mësuñu ko joyanti jëmale ko ci président de la République, ne ko kaay yaa fi defoon lii, kaay nga ñu wax ñu la nga ko fi defee woon ak yooyu. Gis nañ fi réew bu mel ni France. Sénégal dañuy jël exemple ci France lu bëree bëri. Nicolas Sarkozy woo nañ ko fi ci ay dossier ba condamné ko, te président de la République la woon. François Hollande dañ koy topp ci ay dossier, président de la République la woon. Pourquoi Sénégal ñu mën a créer tey benn exemple boo xamante ni yow boo nekkoon président ba wàcc rek, kenn du la topp, kenn du la topp ci dara, ak loo fi mën a def, nu mu mën di mel, nu mu mën a ñaaw ñaaw, loo fi yàqu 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 lu mu yaatu yaatu yaatu, da nga am une immunité boo xamante ni kenn xamul fan nga jóge. Donc je pense que ni il est temps que Sénégal ñu xoolaat loi yi. Macky Sall dafa am lu bëri loo xam ne daf ko war a layoog askanu Sénégal. Bu ñu demee ci kanamu yoon nag ba mu leer na leen ni li ñu koy jiiñ defu ko, ñii ak ñii ñoo def, ñu bàyyi ko mu dem wóyal liggéeyam, continuer ay entreprise am yu muy créer, di tukki ay tukkeem, def lu ko neex. Bu fekkente ni moom moo ko def, Sénégal dañuy wax naan nul n'est au-dessus de la loi, kenn féetewul yoon kaw. Yoon ci kaw ñëpp la fi nekk, ñëpp la fi nekkal. Nga nekkoon président de la République ak nga nekkoon leneen moo ci yem. Tey dafa jot président Macky Sall ñëw jàkkaarloog askanu Sénégal, layoo ak ñoom ci li ñu koy jiiñ, li ñu koy tuumaal yépp. Loolu bu amee, ñeneen ñi fi nekk nii ñu di leen jiiñ ay dossier de quelques milliards, ñooñu dañu xam seen bopp. Ku ci war a delloo da nga gaaw delloo ji bala ñu lay woo sax, ku ci war a rendre compte di nga rendre compte.
Mu mel ni ak li xew nii tey, ndax ñoom naam bu ñu demoon ba yoon ne dafa daal di soxla njiitu réew mi président Macky Sall pour mu dellusiwaat, ndax loolu du wundu ko ni ñoom ñooy ñu njëkk ñi nga xamante ni fal nañ fi ab président mu dem ñu di ko toppaat.
Mais effectivement, xam nga toppaat gi déjà problème bi mooy pourquoi yow perdre nga le pouvoir le jour même bi nga war a def passation de service, ñu affrété la sunu avion bi nga xamante mooy avion bi, avion présidentiel, mu génn la réew mi. Comme si yow boo nekkatul président rek soxlaatoo toog ci biir réew mi, wala dafa am looy daw ci biir réew mi, wala da nga xat ci biir réew mi. Def nga ci nekk nga ci biir réew mi, jiite ko pendant 12 ans. Pourquoi ngay daw? Pourquoi ngay génn réew mi? Da nga war a toog ci biir réew mi parce que nekkatoo n'importe qui, personnalité nga ci biir réew mi. Toogal nga def nga sa passation de service ba pare. Y a des dossiers yoo xam te dañ ciy soxla sa xalaat. Dafa am mbir yoo xam ne da nga ko def, ñi la fi wuutu, dafa am loo xam ne dañ la ko war a laaj nga leeral ko. Askan bi la dénkoon, dafa am loo xamante ni da nga ko doxal ci li ñu la dénkoon, ñu bëgg la ci laaj ay mbir nga leeralal leen ko. Donc li problème, premier problème bi mooy pourquoi ñu jox ko avion mu génn réew mi ci bés bi mu war a defee passation de service. Loolu moo nekkul woon yoon. Beneen bi mooy.
Moom loolu leeral na ko, ndax nee na faw président bu ñëwaat ñu may la ñeneen ñi fi ñëw ñu am liberté pour mën a liggéey normal.
Est-ce que bu toogee ci biir réew mi daf leen di xañ liberté? Bu toogee ci biir réew mi du leen xañ liberté, mënu leen xañ liberté. Tey président Macky Sall bi muy perdre le pouvoir, doole bi l'opposant Ousmane Sonko, je parle pas du premier ministre, mais le Ousmane Sonko en tant qu'opposant à l'époque, période bi Macky Sall di perdre le pouvoir, doole bi mu amoon, Ousmane Sonko bi muy nekk à l'opposition mu ëppoon doole boobu noonu Macky Sall. Est-ce que tey Macky Sall exercé wul le pouvoir ba ni mu arrivé fii nga xam te foofu la ko war a joxe mu joxe ko? Tey Macky Sall bu nekkoon tey ci Sénégal, moo xam dafay reconvertir, nekk un opposant, continuer di mener ay activité am ci biir APR ak leneen, parce que Abdoulaye Wade bi mu dooree perdre pouvoir bi, continuer di xeex, dem battre campagne élection législative yi ci bannière PDS. Est-ce que xañ na Macky Sall mu doxal? Xañu ko mu doxal, après la dem yoonam. Mais le président Macky Sall loolu la waroon a def. Pour revenir ci question bi nga ma posé, ñoom bu ñu doxalee loolu mooy rupture am na, dem fexe jëli Macky Sall mu rendre compte, mooy guléet un président de la République ñu woo ko mu layo. Mais loolu mooy li nga xam te mooy yoon. Dañ la dénkoon, li ñu la dénkoon dafa sensible. Sénégalais dañoo boole seen lépp, dañu boole seen am-am, boole seen liberté, boole seen kaaraange, boole seen lépp jox la ko yow kenn nit, dénk la ko pendant 12 ans. 12 ans yooyu jàll, am na ci ñoo xam ne seen xel tey na ci ni nga ko yore woon, am na ci ñoo xam ne d'accord wuñu, mais war nga am au moins nag woyofu ñëw ne leen 12 ans yi tànn ngeen ma ci des millions de Sénégalais, fal ma man kenn, defal ma loo xam te mosu leen ko defal beneen Sénégalais. Jël ko naa ci opposition 4 ans, quelques années après ngeen indil ma au pouvoir, fal ma devant le président Abdoulaye Wade ak doole ji mu amoon. Ñu demaat élection encore, ngeen falaat ma au premier tour.
Jox ma lépp lu ma soxla ci ay pouvoir, ngeen defal ma loolu. Man boo xamante ni peut-être aw ma woon sax yenn signification ci wàllum politique avant ñu koy nommer premier ministre, président de l'Assemblée nationale ak yooyu noonu. Président Macky Sall kenn xamu ko woon tey, amul woon benn aura bi nga xam te mën nañ ko wax ni ay Idrissa Seck amoon nañ ko, wala yeneen personnalité politique yi nga xam ne ñu ngi woon ci biir PDS. Sénégalais yi merle ko ci jafe-jafe bi mu amoon ak Abdoulaye Wade. Mer boobu noonu tax ñu ngemb ko def ko président de la République ñaari yoon. Li xew yëpp xew biir Sénégal, des personnes yoo xamante ni dañ leen di tooñ, di leen gundu xataal, nit ñi ñuy nangu seeni suuf du mujj fenn, seen koom-koom ñu koy nangu, di faat seeni doom, dañuy rey Sénégalais. Ñu xëy suñu télévision nationale wala suñu journal national defal la à la une benn artiste boo xamante ni nee nañ voilà moom mooy moo téye affaire culture bi léegi, wala ñu tegal la documentaire ak yeneen complicité yeneen télé privé yi. Loolu yëpp di xew ci biir réew bi, Sénégalais di ko muñ, di ko muñ, di ko muñ ba agsi mu jeex. Ñu ne da nga war a ñëw nag ñu waxtaan ak yow, ne la kaay, lii nga doon def ci liñ la dénkoon d'accord ñu ci. Ñu ne da nga am immunité. Ban immunité nga am? Sénégalais yëpp benn lañ. Donc bu ñu la falee président rek, kon da nga war a jàpp ni yaa gën Sénégalais, lu la neex def. Après du mujj fenn. Après nga jël des milliards et des milliards di mener un train de vie boo xamante ni da lay leer ni yow sa dundinu président mayu la ko. Xaalis bi ngay dunde, di voyager par des jets privés, am say kër, nga ne da ngay tabax ay holding ak yooyu noonu yëpp, te doo rendre compte fan nga jëlee xaalis boobu noonu. Mais je pense que ni dafa war a jeex Sénégal.
Dafa war a jeex Sénégal.